Ma falee dinaa leen defar ay micro yoo xam ne da ngay ñàng rek wax bi di dem. Déggal lii rek.
Asalaamaaleykum nag mes parents, mes amis, mes collègues, mes tout, mes tout, mes tout. Tey lundi 10 juillet nag tombek campagne législative démarré démb ci le 9 juillet bi. Ñu fas yéene ñun tamit couleur yi gis ngeen fan yëpp couleuru législatif yi la. Tey nag ñu ñëw ci Jalgati Xibaar def ko couleuru législatif. Kiñ ci àndal jaasi oo nekk ci xarale gi, daal di nekk modulation de fréquence bi, tonton Ada nekk ci wetam ngir en cas bu jaase déconné mu fëgg ko mbéj. Mbokk yi bu nekk ñu tàqar ñi. Jaa ngeen jëf nag mbokk yi, tàqar ñi jot na. Ginnaaw ni ñu ko waxee, li ñuy def mooy que ni ganu kër gi Ndakaaru ak Sénégologie laaj ak tontu dox na digganteem ak tonton Ada.
Ndakaaru Lok nu ngi lay nuyu.
Tonton Ada, je me remercie encore.
Voilà, gis nga Ndakaaru bruit bu bari bi nu dooree campagne bi ba barki démb, daanaka fi mu ne nii askan wi yëpp wàllu politique la ñuy waxtaane fi mu nekk nii. Waaye li gën a yitteel askan wi nag moom mooy dundu, liggéey, faju ak it jàng yeneen ak yeneen. Waaye lu nu wax politiciens yaa ngi baatre di fëgg taabal ne daal léppay saafarawu.
Xam nga tonton, première naxe mbaay bi foofu la nekk. Parce que nit boo ko buggee dimbale, da nga koy wax nu ñuy nappee. Kooku benn la. Deuxième bi tonton Ada, li gën a graaw. Li gën a graaw en général dans la gravité de la situation, tu sais c'est quoi tonton Ada? Mooy ni ñii di wax yëpp lu ci bari ci ñoom, bu ngeen ma falee, bu ngeen ma falee, mais li ñuy wax du liggéeyu député, liggéeyu président de la République la.
Waaw, dëggantaan bari na ci lool nag, ñoom daal foofu lañ ko jàpp bu ngeen ma falee.
Bu ngeen ma falee ma def, mais c'est pas vrai. Askan wi nag ñoo war a comprendre que ni lii ay naxee la.
Voilà, entre parenthèses, Ndakaaru tey jii bu fekkente ne dañu fal nit ki gisuñu ci moom lan ko doon yaakaare, lan doon séntu, est-ce que tey jarul nu fuqati, maanaam bañ a xaar mandat bu jeex?
Ña mandat mënuloo ko xaar, mënuloo ko def, parce que il faut mandat bi jeex. Ci démocratie noonu lay doxee. Moo tax nag avant ñu koy tànn la ñu war a comprendre dans la compréhension que c'est un naxee mbay.
Naxe mbaay mbaay mbaay. Waaw, jërëjëf si la mu ñal. Léegi nag dañuy ñëw ci li nga xamante ne moom mooy campagne bi. Daanaka nag ñu ci bari ci ay leader nu ngi taxaw naka wàcc sur le terrain di mane li nga xamante ne moom mooy seen campagne, di wax askan wi ngir dagaan baatu askan wi. Nu fekk kenn nag ci waa Ñaaroo sëggal rëkk Sénégal. Ak dégloo, ma ne ak dégloo, ngeen dégloo tuuti rek. Camarade, ma ne dëkk bi foo tourné taataa ndox mi, poto poto salte lépp mi ngi ci biir dëkk bi. Fexe leen fal nu, bés bu ngeen nu falee bu nu taxawee assemblée nationale danañ fexe ba ngeen tàggoo jafe-jafe ndox. Beneen bi, Sénégal rek ngay dugg gis fi ay jigéen yoo xam ne rafet nañ, jekk nañ, am problème mu jëkkër. C'est pas normal, c'est pas normal. Ma ne ngeen dégloo, ngeen dégloo. Sénégal rek ngay dugg gis fi jigéen ñu rafet jekk am problème mu jëkkër. C'est pas normal. Camarade, ngeen bàyyi xel itam ne réew mii dañ ko war a tabaxaat. Dama bëgg nag bu fekkee fal ngeen nu, lépp luy jafe-jafe dinañ ci taxaw, askan wi yépp kontaan. Ma ne ngeen dégloo, dégloo leen, ngeen dégloo, ànd leen ak dal, ànd leen ak tey. Camarade, camarade, bés bu ngeen nu falee ñun ñii danañ fexe ba Sénégal am rupuj puuj. Voilà, donc noo dégg candidat boobu, des fois nag gars yi mooy loolu, duñu xam sax lan mooy rôle lu député ak lu député capable ak lu mu capableul. Mais daal askan wi gaa yaa ngoog, candidat yaa ngoog, yéenay xool la leen neex, la leen compétence ak la leen saf. Kon mu ñël tëjal.
Voilà mbokk yi, yéen tamit nag doxal leen li ngeen war def. Seen nopp déglu na li ngeen waroon déglu mooy l'essentiel. Li ci des yëpp ay naxee mbaay la. Fay leen seen rajo ba ëllëg incha allah.
Camarade, camarade, dama ne, bés bu ngeen ma falee dinaa leen defar ay micro yoo xam ne da ngay ñàng rek wax bi di dem. Déggal lii rek.